يا ربنا إن الورى تدرعوا لأوليائك معا ليشفعوا إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجلنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد. وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد.
Jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu, ñoo ngi fii nga xamante ne si rek mooy kër Serigne Bassirou Thioro, kër Sëñ Bass Thioro moom Cheikh Mamadou Lamine. Fii xam ngeen ni fii la ki nga xamante si rek mooy Serigne Amar Mbacke moom it di defee li nga xamante si rek moo di bis bi. Di nuyu bu baax a baax mboolem auditeur ak auditrices yi. Jamono ji comme niñ koy waxee nag, ku ñëw fii nga xamante si rek moo di Mbacke Kajoor di nga xam ni bis bi nga xamante si rek moo di le 23 bi waa Mbacke Kajoor yàgg nañ ko wàcc, mu mel ni ay at a ngi nii ñu di ko def. Bis bi nag li nga xamante si rek mooy dëgg-dëgg bis bi, kenn ku nekk xam na ne Mbacke Kajoor fu ñu ko tuddee xel yi day daal dem ci ki nga xamante si rek muy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Di ñaanal bu baax a baax njabootuk sëñ Baara gi ñu yàgg fi lool te ànd ko wér ci barke Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Di ñaanal bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si rek yàlla dogal na ñu nekk ci yoon wi di ñëw, yàlla defal leen màggal gu sedd guy ci barke Cheikh Mamadou Fadal. Mboolem ñi nga xamante si rek ñoo nekk ci yoon wi, di ñaanal bu baax a baax mboolem chauffeur yi ak ñi nga xamante ne si rek jamono ji ñoo yore wàllu transport bi. Di leen ñaan encore une fois ñuy daw ndànk, ndax xam ngeen ni bis yu mel nii njëkkante bi ak xeet yu mel noonu day daal di bari. Ba bi ñuy ñëw rek am na benn soog boo xamante ne si romb nañ ko ci kaw soog boobu tamit kenn ku nekk xam na ni xëy na jombul dina am ay blessure rek yu mel noonu. Ñuy ñaan bu baax encore une fois chauffeur yi ñuy daw ndànk, mu nekk message boo xamante ne si dañu koy encore une fois di ko lancer. Jamono ji ñuy àddoo nag yéen a ngi wéy di ànd ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam fii ci Mbacke Kajoor, waaye ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne si rek mooy Serigne Bassirou Sylla, di kenn koo xamante si buñ ko tuddee rek xel yi day daal dem ci site bu mag boobu yi nga xamante si moo di Waarwi TV. Kon ñu nekk en direct Waarwi TV waaye ànd ak rajo Darou Mouhty FM 104.4. Jamono ji nag ñu ngi feggoo ki nga xamante si mooy Oustaz Thierno Mbaye, xam naa ci kanam tuuti dinañ ko jébbal kàddu gi, waaye bi ñu demee ci ki nga xamante si mooy sëñ Amar Mbacke, mi ngi ñu booleeg rakkam bi nga xamante ne si mooy léppam, di kenn ci moom, mu yëkkati kàddu gi daal di nga koy jox muy Serigne Modou Aïcha. Kon xam naa dañuy jël kàddu gi daal di ko koy jébbal, bu ko defee rek mu indil ñu lenn ci li nga xamante si mooy solos bis bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatul am li tarixatul muridiya Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou moom Serigne Touba Khadim Rasoul, di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi, guddal fanam, wéeral ay cëram, ba naal yi nga xamee ne yéene na ko liggéeyal maam ja mu àggale ko ci sagoom. Ginnaaw nuyoo boobu itam ñu ngi koy jàllale ci Serigne Moustapha Mbacke mi nga xamee ne moo fi toogal Cheikh Mamadou Lamine Bara, waaye itam di nuyu bu baax sëñ Ahmadou Mokhtar ca Daaru Xuddoos, waaye itam di siyaare suñu kilifa bopp di Cheikh Mouhamadoul Bassir, di leen ñaanal naal yi nga xamee ne moom lañ naalal seen maam ju baax ja, yàlla kàttanal leen bañ àggale ko ci niñ ko bëggee te ànd koog mbokki taalibe yëpp. Bisu tey bii nag xam naa ne wax du ci yomb, ndax mu mel ne fi rajo bi ñëwee ak itam fi ngeen ñëwee fekk nañu amee coono yu baree bari, waaye nag kàddu gi day lu munta ñàkk, ndax jékkuñu sax pour wax, waaye kàddu la yoo xamee ne dafa bàyyikoo ci kilifa jëm si ci ñun. Tey yoon wi ni mu baaxoo mooy ndigal, xëy na kàddu yi luñ lott la lool, waaye nag yaakaar jin am ci ñun xëy na dinañu sol baatin ban mën a wax jëme ci. Màggal gi nag li ko waral weesu li ñu fi dajale ñun ñi ñëpp ñëw ngir màggal ko ci jàng alquran, waaye itam màggal ko ci jàng xasida, waaye itam màggal ko ci turu yàlla, waaye itam màggal ko ci bernde ak saafante. Màggal gi nag lu yàgg la, ñu di ko taxawu ba bisub tey bii di màggal yi mujj ci màggal gi. Ñu ñaan yàlla itam Fas yéene koo yàgg a taxawee, ñu yàgg koo fekke ñun ak njaboot gi yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Màggal gi nag di màggal gu yaatoo yaatu. Tayit sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke taxawu na ko ba jóge fi. Ginnaaw sëñ Sidi Moxtaar, sëñ Abdou Aziz sa ko fi jiitu ak sëñ Modou Baara, ñoom ñëpp. Kilifa yu baax yi nga xamee ne njabootu sëñ Baara la, ñoom ñëpp it fonkoon nañ bis bi lool. Fépp fuñ musaana nekk ci réew mi, bu bis bi jubusoo ay bis yu yàgg-yàgg, dañuy ñëw teewasi ko lu mat weer wala 15 fan daw ñu génne Mbàkke Kajoor gi, seen yitte jëpp fi la nekkoon. Ku ci mel ne Serigne Bassirou Khoudia ak Serigne Modou Aïssa ak Serigne Moustahine Baara, sëñ Xaarim Awa Ba, ñoom ñëpp ku lim da ngay juum, sëñ Sidi Moxtaar, ñoom ñëpp, ñoom njabootu sëñ Baara gi, sëñ Laat Baara, ñoom ñëpp dañ daan taxawu bis bi. Kon nag tey ji Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala def na seeni doom ñoo fi des ak seeni sët ak seeni sëtaat, ñoom ñoo des di ko taxawee. Kon nag yéen ñii di waa rajo Darou Mousty FM ak seen bi ñu jàkkaarlool di Waar Wi TV, wax dëgg Yàlla lii ngeen def rëy na lool, ndax it li amul lu ko ëpp doole ci màggal, ndax màggal lenn jiituwu ci communication, ndax bu nit ñi nekkee fee di lekk ak a naan ak a dallu, njariñ liñ mën a dégg ci màggal gi yéen a koy jàllale. Kon nag yéen a dagg seen yitte yëpp ñëw def seenub direct. Kon nag loola di jëf ju rëy rëy joo xam ne si ne sant nañ leen ci bu baax a baax. Te it ki nga xamee ne moom la ñu defal bis bi gis na ko, ndax it amul lu ko ci sut, ndax njàngalem sëñ Baara mi ñu war a jàllale wala njàngalem Sayxul Xaddim mi ñu war a jàllale fii lay jaare. Kon nag dagg ngeen seen yitte jëpp ñëw teewe si ko, ñëw fekke si ko. Kon nag Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala yàlla na def caméra bii jàkkaarloo ñun ak micro bii ñu yor ak rajo bii di ñu déglu, fépp fu ñu bëgg a àgg ci communication yàlla nañ fa àgg ci barkeb Cheikh Mamadou Lamine. Ndax bis bi bis bu yaakaar a ñaanu la, képp koo xam ne si ne ñëw na fi andi fi soxla ak lu mu rëy rëy rëy, soxla jooju mën naa fajoo ci bërëb bii. Ndax Mbàkke Kajoor képp ku ko xam-xam ne yàgg na ci taarix, ndax Mbàkke Kajoor Maam Mor Anta Sali la, Sayxul Xaddim la, sëñ Baara la. Kon fii yaakaar naa taarix bu bari xewe na fa. Benn taarix fële ca Ngis Bamba, ku fa dem taarixa nga fa. Fële ca Mbàkke Sëñ Omar, ku fa dem taarixa nga fa. Mbàkke gu mag taarixa nga fa. Kon nag taarix yooyu yaatoo yaatu la yoo xam ne tey buñ ko doon waxtaane jotaay bu gudd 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 lay laaj. Waaye Mbàkke Kajoor moom képp ku dégg tur wi te gëstu lenn ci Sayxul Xaddim wala nga gëstu lenn ci Cheikh Mamadou Lamine, da nga xamee ni dëkkub taarix la. Dëkkub taarix nag képp ku ko dégg xam ni dëkk bu yàgg la, te dëkk bu yàgg defee lu baax, yàgg faa jëfe lu baax, foofu dëkkub nangoo ñaan la. Kon nag képp kuy dégg suñ kàddu ak foo mën a nekk, moo xam yaa ngi Mbàkke Kajoor, moo xam nekkoo fi, lépp loo bëgg ci lu baax nanga ko fas ci bis bi. Ndax Cheikh Mouhamadou Lamine fajkatu aajo la woon. Seexul Xadim doo daan wax ne Baara lépp lu nit yàq man na koo defar, waaye moom lu yàqoo ci moom kenn mënatu koo defar. Kon moom lu mu pare rek amatul solution. Kon nag solution bi fii ci Mbàkke Kajoor la. Kon lépp lu fi waaye andi rek Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dina ko saafara. Kàddu yi nag lott nañ ci, waaye doyloo guñu suñ kilifa doyloo joxuñu ko. Xam naa moo tax lii ñu ci wax ko su néew ñu man ko ci, waaye luñ lott la, luñ préparé wul la, luñ waajut la. Kon nag ñi ngi ñaan bu beneen jotaayee rek ñu gën ko waaj bu baax a baax, gën koo jàkkanu, ndax it wax day loo xam ne boo ko xësee wax mënoo koo dabu. Moo tax boo demee ba di ca wax da ngay sóoraale lu bëree bëri. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala yàggal leen, guddal seenu fan, wéral seeni cër bi jaahi Ahmad al Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Modou Aïcha Mbacke, macha Allah ci kàddu yu am solo yooyu, di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si rek ñooy wéy di ànd ak waa rajo Darou Mousty FM 104.4, di nuyu bu baax a baax ki nga xamante si rek moo fa toog jotaayu borom daaru, di ko ñaanal bu baax a baax moom moomee Serigne Bassirou Anta Niang, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi, waaye di ñaanal bu baax a baax sama xarit ba, sama soppe ba, Serigne Khalid Mbacke moom borom daaru, waaye di ñaanal bu baax a baax njabootug maam Thierno Birahim Daamal Daaru, di ñaan suñu borom mu yàggal leen fii ci ànd ak wér. Kon xam naa dañuy wëlbatiku rek jël kàddu gi daal di koy jébbal ki nga xamante si rek mooy Oustaz Thierno Mbaye, Oustaz Thierno, dégg nga sëñ Modou Aïcha li mu wax ci li nga xamante ne si rek mooy sababu bis bi, mu mel ni taarix yu baree bari dajaloo na fi.
Aousu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yi ñuy déglu ak di ñu seetaan, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen masawu coono yi. Bis bi nga xam ne moom la ñëpp doon bàyyi xel muy màggalu Mbàkke Kajoor, di amee fii ci Mbàkke Kajoor ci tundu Kajoor, nga xam ne lu baree bari ni ko sëñ Modou Aïssa waxee ci taarixu yoonu murit fii la xewe. Ndax xam ngeen ni jàmbaar ji sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu fii la delloo ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu kii la. Waaye Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba it fii la nekkoon di fi jàngale ak di fi tarbiya, di jàngal taalibe di leen yar. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko, xamal ko ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Maanaam taalibe yi na nga leen yóbbu ci yàlla ci himma. Himma nag ahlu tasawuf xam nañ ko, maanaam mooy yitte rek, yitte. Ba loolu amee Seexul Xadim dajale taalibe yi xamal leen man de képp koo xam ne njàngaleem kese kese moo la fi indi, na nga xam ne man jàngaleetu ma njàngaleem kese kese, waaye képp koo xamante ni nag dem ci suñu borom subhanahu wa taala ak làq ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala moo la tax a jóg, na nga jóg, yoon waa ngi ni ñu dem. Ba mu ko defee mbooloo mi def ñaari xaaj, ñi nga xam ne jàng rek kay seen yitte daal di jóg, ñoom dañuy dem fu ñu wuti ji fu ñu jàng. Ñi nga xam ne yegg ci yàlla mooy seen yitte, ni ko noonu kat Mbàkke yegg ci yàlla rek kanu tax a jóg, ndax jàng li muy jariñ kat mooy am ngërëmul yàlla rek, kon ñun ànd nañu ak yow. Loolu fii la xewe. Kon taarixu Mbàkke Kajoor lu yaatoo yaatu la. Waaye nag li gën di dalil ji dëgg-dëgg nag mooy Cheikh Mamadou Amine Baara, di kenn ci leere Seexul Xaddim Cheikh Ahmadou Bamba, muy Cheikh Mamadou Amine, doon koo xam ne ko Sëñ Tuubaa amoon ci moom kóolute la, ba tax moo ko dëxaloon fii nag. Fii la nekkoon moom it, waaye li mu fi nekkee woon mooy li Seexul Xaddim rëdd rek, muy jàngale ak yar ak yéege taalibe yi, muy tarxiya. Loolu la fi nekkee woon moom Cheikh Mamadou Amine Baara. Suñu borom subhanahu wa taala mayoon ko ci ñaari fànn yëpp nag, muy xam-xamu bu zahir waaye fees dell ak baatin, ni ko Sëñ Modou Aïssa waxe. Sëñ Modou Lamine lépp lu yàqoo fi moom kenn mënatu koo defar, waaye lépp lu yàqoo feneen Sëñ Modou Lamine Baara mën na koo defar. Kon jëmm jooju la ñuy fàttaliku ak di ko ñaanal. Olof nag moo wax baaxoo wax baatub fàttaliku, waaye Cheikh Modou Lamine ba bëftuy wal kenn du ko fàtte. Waaye nag arab yi dañuy wax naan man araxa waliyan faka annama ahya. Nitu yàlla saa boo delloosee histoire am ak taarixam rek day mel ni da nga koo delloosiwaat ci jamono. Kon ku mel ni Cheikh Modou Lamine, xale yi nga xam ni fekke woon jamonoom, mag ñu bari sax fekke woon jamonoom, kooku ak dundam nga xam ne lépp da koo jeexal ci sunna, kooku delloosi ak dundam ngir ndaw ñi mën cee jàngate day loo xam ne lu mënta ñàkk la. Kon daal ñu ngi fii ci Mbàkke Kajoor, nañ xam ne bés bi lu lamboo solo su baree bari la, ndax mbokki taalibe yu baree bari ak kilifa yu baree yu fasanti ko jóge ci barab yu fasanti ko yu sori dikk nañ fii ngir jëmmi Seex Mamadou Lamine Bara, ngir ànd ak njabootu Sëñ Baara muy sëtam yu baax yi nga xam ne fa seen maam tegoon si tànkam fa lañ ko teg. Sëtub Sëñ Baara boo gis rek na nga xam ni jërut laajte, kaana xulquhul Qur'an, mooy jikkoom mooy alxuraan rek, ñoom loolu la ñuy dund. Kon ñu ngi fii ci sëñ ëttub sëñ Seex Coro Mbàkke di fi dundal bis bi, ànd kook njaboot gi, ànd kook taalibe yi. Kon sëñ Jenn xam naa dañuy taxawul foofu delloo la kàddu gi rek, ñu ànd ci nag seen rajo Darou Mousty FM colonisé ci ak seen bi ñuy wax Waar Wi TV, muy sëriñ Bassirou feggoog sëriñ Jenn Thiam, Oustaz Thierno Mbaye nekkoon ci kàddu gi. Seen rajo Darou Mousty FM daal tey ay bànqaasam fii ci tundu Kajoor la ko samp, muy Mbàkke Kajoor. Kon sëñ Jenn ñu jox la kàddu gi.
Jërëjëf Oustaz Thierno Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu, macha allah. Di ñaan rek suñu borom mu defal nu ci dégg ak topp ci barke Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Kon mu mel ni loolu rek lañ leen jëlale woon fii ci ëttub kër sëñ Cheikh Thioro, di ñaan rek suñu borom bis bi yàlla nañ ci yàlla defal ay tawfeexi tawfeex, yàlla nañ ko yàgg a teewee ànd koog mboolem jullit yi. Ñi nga xamante ne si am nañ yéene ñëw ca mënuñoo ñëw, ñu ngi ñaan bootum bis mi yàlla nañ leen fa fekk ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul. Di ñaanal bu baax way dawlu yi, suñu borom yërëm leen, jéggal leen, yàlla woye fa suuf seen kaw, xaar leen aljana, teeru leen ak malaakam yërmande bi jaay Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Mu nekkoon seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam fii ci Mbacke Kajoor, waaye en direct rajo Darou Mouhty FM 104.4, ñu fegoon ak Waar Wi TV, Serigne Bassirou Sylla ca technique ba. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam incha allah.